Maanaam même.
Man kii li tax mu mën a fen jaaxal na ma quoi, te day taxaw ci digg pénc mi di fen.
Te doon naa woon mais non def ma jógaat barke moom ñaar bul expliqué.
Boo mënee booy fen, da nga war a doon professionnel ci fen.
Loolu daa am.
Waaw, am na ay professionnel nag.
Liggéey da nga see war a góorgóorlu.
Non, da nga ko war a mokkal. Même boo doonee fenkat.
Xawma ci lu weesu saa bu amee costume bu bees, def émission bu bees, sos sos yu bees. Te Yérim Seck mooy nit koo xam ne maanaam kaay ma wax la benn affaire.
Waaw, c'est vrai.
Émission boo gis, maanaam wax ju mu wax, am na waxam ju muy weddi.
Am na waxam ju muy weddi.
Barke alxuraan. Lu la Yérim wax, maa am na bis bu mu wax, am na bis bu mu waxoon lu ko contraire.
Jur doom ju bokk Pastef moo xam naa lu métti la war a doon.
Waaye man na ma goroloog yéen. Xam nga ni bu ne yem kër Baye Moustapha Jaxate rek ni doom ji ana sa baay, baay daa génn, toog leen xaar ko, ma jël ko. Ñu ne yunu dem bay génn, rakk ju jigéen ja ñëw, waaye yéen fu ngeen jëm? Bamba Ñas jël ko. Ñu jóge foofu dem kër Baay Pape Jibril Fall, fekk xale yey bintee wani ma ana seen baay, dem na Sam Fall ga. Ñu boole leen fop, ñu boole leen jël.
Da nga war a xam ni ngay fenee.
Ah oui, ah mooy yoon liggéey.
Waaw, non, c'est que il faut être professionnel pour mën a sosal Non, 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 am na ñoo xam ne bu ñu la sosalee pour nga génn ci problème la.
nit. Loolu mosuma ko dégg. Am na ñu
La paramètre yëpp la ñuy calculer. Gis nga bés bu ñu ko dóoree. Barke Rasulullah, xoolal.
Foo tam ñu
Gars yi dañ ne ñëpp a naan dëgg la. Ay bluff lay doon. Dañ naan dëgg la.
Sama waay la waaye moo ko Sama waay la waaye moo ko def ngay dégg de.
Ah oui, waaw. Sa waay bett na ma de. Fekk ne Calculer nañ ko.
paramètres yëpp la ñuy teg.
Dañuy calculer pour cent ñi leen war a gëm ak ñi leen war a tëkki ak ñi.
Yérim Seck rusal yonent bi, lu toll ni guddi yonent bi ñëpp di ko waajal, sa morom yëpp di julli ci yonent bi, dem ci kër yu baax. Yérim Seck nga toog ci plateau yi deferal ñaari gor yu set wecc. Ah Yérim Seck, te nga ne woon da ngaa bëgg yonent ba bind ci livre. Temps yi daal dangaa dégg ñaan Sonkoy Jomaay gi takkar naa sewaat, nga ne xaaral ma dem yàqalaat leen ni kii moo am problème, kii moo baax. Ah nga ne léegi yow ñu doon rey ay drone lan yu doon naaw, léegi ñoom ñoo doon naaw ba pare di reyante seen biir. Yérim toog fee naan leen reyante leen, même bu ngeen dee rey 90% sénégalais yëpp sax te jàpp Sonko, reyante leen seen biir. Ah léegi nag bu boobaa dañ naan Antoine, yow lan mooy sa responsabilité? Antoine, drone yi duggoon Sénégal te nga nekkoon ministre de la justice, léegi yow lan mooy sa responsabilité? Antoine lu muy wax lu dul ah rëcc na ñu ne ko fu ñu dugg, ñu ni 16 APR lan dugg. Léegi jàppoo ci dara dara dara. Antoine ne ankay jàppoon naa ñu yor café Touba. Antoine du ci set.
Mag mu taxaw ci digg bi pénc mi di fen, xale yu ndaw ñooy taxaw ci digg pénc mi ne da ngay fen, naan ay drone ñoo doon rey ñiy manifester, te ñu gis li am Parcelle ak li am Kër Mbay Fall. Booy bi ñu tiire Parcelle, ñëpp ci teg seen bët. Yow mën nga fen trop. Mag day maytu ay fen ci digg pénc mi. Bu fekkee ni maa xa waaw yombatul, xamal tax ndax France goo ngeen dem tëddoo leen di nelaw, ndax Europe bi boo fi tëddee di nelaw mënul nekk. Di ngeen jug dem liggéey, looloo leen di dagg seen xol yi, mais di ngeen liggéey, moo leen sonal de. Liggéey moom di ngeen ko def.
Jóge foofu dem kër Abdou Mbaw borom Thiès, ana sa baay? Dem na ensemble, toog leen xaar ko. Bamba Ñas ko may ma ndox ma naan, mu ñëw indi ndox mu ñu xool xam ne ku yaru la. Bamba Ñas jël ko, ñu avancé dem bay génn, rakk ja ganasi ko, ma boole leen jël. Waa kay te scénario bi dañuy jël rek. Tey la xëri sëtub la sukaabe bi nan jël rek. Ñoom comme bëgg ñoo am doom ji bokk Pastef, xanaa mën nañoo am ay sët yi bokk Pastef, nan jël rek. Voilà, bu ñu demee kër Baye Barthélémy Dias, yaay dugg, Bamba Ñas yaay dugg, yaay njëkk dugg. Te leer rek, yow dugal ma xaar la rek, dugal ma xaar la ci buntu bi, dugal rek. Am yàlla yàllaay buur, ñàkk yàlla yàllaay buur, takkal tul rek wala takk téll. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci fair play dee nga bu yàgg dalay fetal. La science élevée foofu laa déparé. Non, man duma dugg, duggal rek. Ñi foog ñu fexe nun goroloog ñoom yow. Ah ñi foog ñu fexe nun goroloog ñoom. Barke yow mal xuloo jël non dil boobu nan ko nan fexe nun ko toppee rek. Bu duggee kër Baay Bar ba rëcc, bu fekkee rëcc nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam, xam naa rëcc du yomb, mais bu duggee ba jël li ñu jël foofu ba rëcc, nan naan yemm kër Aïssatou Diop Fall. Barke yow mal xiyam, fekk xale yeeg seen yaay toog, ñu boole leen jël. Day leer rek, day leer rek, foofu moom ñëpp la ñuy boole jël.
Wallaay, fenkat bu mag bi génnati na. Cheikh Yérim Seck, ñun nag man dama bokk ci ñi nga xam ne yàlla dafa def man du ma seetaan télé, man seeni émission ñoruma.
Mais comme que ñun Yàlla daf ñu nattoo ñu doon ay nit réseaux sociaux te ñuy dagg seeni vidéo di ko dugal ci TikTok bi, du ñàkk ñu ciy romb ay épisodes yoo xamante ni tey dañ ciy am ay argument. Dafa gis, dafa am benn vidéo bu ma gis léegi, Cheikh Yérim Seck mu ne day def alerte parce que nee na dafa jot ay information ñu ne Antoine Diome ñu ngi koy waaj a convoqué. Mais foofu balaa maa continuer, pour que ngeen xam ne Cheikh Yérim Seck mi ngi dox ci xelu sénégalais yi, parce que Antoine Diome moom ak népp nu mu mënti demee, Antoine Diome dinañ ko convoqué, parce que Antoine Diome mars 2021 ba 2024, bakkan yi nga xamante ne wadd na fi, Antoine Diome am na ci responsabilité, ndax Antoine Diome moom moo nekkoon ministre de l'intérieur. Kon mi ngi dox ci xelu sénégalais yi. Antoine moom ñëpp xam ne dinañ ko convoqué, ndax ñi ñi rey Antoine Diome dugal na ci loxoom, bu rayul tamit joxe na ndigal ñu rey ko, ñu reyee. Beneen bi mu ne moom li mu xam entre 2021 ba 2024, mu ne moom lim ci xam dafa.
Yooyu xam naa leen wax, bul wax, bul xalaat, bul xalaat. Leen wax, bul wax, bul xalaat, bul xalaat, bul expliquer yooyu. Waa Cheikh, eh waay Cheikh, yow mii lee dal ma jàmm la. Cheikh, loo waxee ay waxi duru nag yooyu, yow barki demoo ñaay yaa ngi gis xale yu patriote yi génn ku leen di wax ci dégg gaa yi naan.
Bari lool. Man nag Cheikh Yérim, jàpp naa ne yow li nga xam yëpp wax nga ko. Waaw, mu ne lim ci xam bari na lool, te moom jàpp na ne lim ci xam, li ci Antoine Diome xam moo ko ëpp foofu. Mu ne nag mi ngi wax autorité yi, Antoine Diome buñ ko mënee bañee, buñ ko mënee bañ a convoqué, buñ ko convoqué, parce que lim mën a jur ci réew mi dafa bari. Bilaay Cheikh Yérim Seck yaay doomi haram tey naa feq. Cheikh Yérim Seck yaay doomi haram tey naa feq. Mais Cheikh Yérim Seck, yow 2 ans ci ginnaaw, yow yaa fi ne Ousmane Sonko bu jaree ñu rey 90, 90, nuñ ko ciy waxee.
Mais jëmm ji ñuy wax Cheikh Yérim Seck, dama koo yërëm. Waaw, dama koo yërëm ndax moom Cheikh Yérim Seck moom maanaam bësu kaña la yor moom, fu mu génn xeer yi dal ko, ndax kaña moom ndeyam kaña la, baayam kaña la. Cheikh Yérim Seck mooy nit koo xam ne moom buy def interview, ki mu jàkkaarloo di ko di def ak moom interview sax, muy Maïmouna Ndour Faye, day xam ne kii li muy wax day fen. Yàlla xam na ko, parce que Maïmouna Ndour Faye maanaam li ñuy wax ku sañ a bañ, ku sañ ta bañ sañ a nangu. Dañ leen di jël di financer si ñoom xaalis, déplacer leen. D'après sax dégg naa émission bi, maanaam Europe lañ ko defee, du Sénégal. Kon xam na ñoom xam nañ ne génne nañ ay moyens pour def communication, jël seen benn mercenaire de la plume muy Cheikh Yérim Seck, daal di fay ko comme ni ñu ko daan fayee, mu génn di communiquer, di manipuler, ndax ñoom xam nañ ne am na luy waaj a xew. Mu génn wax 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 wax, attaqué, wax ba suñu wax si suñu frères yi nga xam ne ñoom lañ rey. Mu ne benn policier, maanaam amul benn homme de tenue bu tiré bal jëmale si ñoom, ay drone ñoo doon tiré ak ay xeet yooyu noonu. Ku ne xam na ne loolu mu wax noonu day fenn, waxul dëgg. Génn Sénégal moo ko tax mu wax loolu noonu te convoqué wuñ ko bu ko neexee. Mais Cheikh Yérim Seck, te nga noppalu te yërëm sa njaboot yi. Yow, sénégalais yi comprendre nañ la. Yow ñi ngay liggéeyal mooy ñi nga xam ne dañ lay fay ngay génn di wax di manipuler sax, nawloo wuñ la, parce que nit ku mel ni yow di dundee koo xam ne di yóbbu sa njaboot loo xam ne maanaam da ngay génn di manipuler ñu lay fay, loolu dafa ñaaw. Cheikh Yérim Seck, sénégalais yi gis nañ la yàgg na. Bul yaakaar ne maanaam tey jii boo génnee sa émission booy partagé ko vie bari, parfois nga yaakaar ne yow am nga importance. Amoo importance, parce que lu tax booy di la seetaan, booy di la partagé wala ñuy wax ci yow? Parce que dañuy xam ne yow manipulateur nga, li ngay wax dara du ci dëgg. Lii moom moo tax dañuy yàkkamte maanaam Cheikh Yérim Seck lan la nar a feneti, ñu taal seen télé pour maanaam tey jii am matière bu ñu la dindee sa fen yooyu ngay fen. Li nga wax démb dara du ci dëgg. Yow xam nga ne sax li ngay wax dara du ci dëgg. Di wax di manipuler diggante président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, te nga noppalu.
99 personnes bu jaree ñu rey leen pour que Ousmane Sonko ñu atte ko, nañ ko def. Waaw, 2 ans ci ginnaaw, Cheikh Yérim Seck moom moo ne 99 Sénégalais yi bu jaree ñu rey leen pour atte Ousmane Sonko, nañ ko def. Tey Cheikh Yérim Seck boobu moom moo taxaw mu ne Antoine Diome buñ ko convoqué, parce que buñ ko convoqué li mu mën a jur ci réew mi dafa bari. Te yow xam nga ne lu topp Ousmane Sonko xaaj xaajaat ba xaajati xaajati ba toppul ci ginnaaw Antoine Diome. Antoine Diome buñ ko convoqué woon, dañ koy jàpp tëj ko, sagar du xeeñ, bal du tàkk. Mais bu ngeen doonee ay nit, nit ñoo xamante ni da ngeen di dundee ñaqu réew ma, du ngeen mus a wax ci réew mi dëgg. Parce que yow Cheikh Yérim Seck ak Madiambal Diagne ak ñeneen ñu mel ni yéen, fekk yéen a ngi wax ci réew mi dëgg, du ngeen encaissé. Mais fekk yéen a ngi fenal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, dinañ jël ay millions wala di jël ay milliards di leen ko jox. Cheikh Yérim Seck, yow li nga xam ci sa àdduna yépp wax nga ko. Yow amul loo deseel Ousmane Sonko. Yow loo xamal Ousmane Sonko wax nga ko ba koy sosal. Parce que gis naa démb même ci épisode yi ma gis sa TikTok bi, nga ne Ousmane Sonko, yow toogaan nga nag Maïmouna Ndour Faye, nga ne ko Ousmane Sonko ñoom dañuy nangu mairie de Dakar. Maïmouna Ndour laaj la est-ce que Ousmane Sonko ñeme na ko, nga ne ko Ousmane Sonko ñeme na lu ko raw. Mais tey Barthélémy Dias, li nga xamante ni tey maanaam dogal bi nga xamante ni tey moom moo jëlee Barthélémy Dias ci mairie bu Dakar, mais dogal bi ci kan la jóge? Mais justice su Macky Sall moom moo daan Barthélémy Dias, moom moo ko atte. État bi biñ ñëwee dañoo confirmer, parce que nag la loi c'est la loi. Ba ngay taxaw naan 99 personnes sénégalais yi bu ñu leen rayee, bu jaree ñu rey leen pour atte Ousmane Sonko, parce que da nga jàppoon ni boobu loi ngay wax, pourtant que loo waxoo loi. Beneen bi nee na Mollah Morgun mi nga xamante ni membre Pastef la woon, ci biir Pastef la bokk. Mu ne Mollah Morgun boobu moom la, moom moo décortiqué ki nga xamante ni tey mooy Ousmane Sonko, parce que nee na Mollah Morgun nee na li fi xewoon mars 2021 ba 2024, mu ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko porté woon dañoo affiché woon indo dawal kaboy. Mu ne moom day déglu Mollah Morgun, même bu fekkee ne Mollah Morgun daan na asaar na wu ci kawam, mais nag nee na Mollah Morgun nee na loolu combat bi moo ko laajoon, moo tax mu koy def. Cheikh Yérim, Mollah Morgun la mu daan wax ci yow gëmoo ko de, mais Mollah Morgun tey li muy wax ci état bi gëm nga ko. Ah, Mollah Morgun li mu la doon waxal yow gëmoo ko de. Xam nga ne yow nee nga yow du dëgg, te nee nga moom toog na mu ne combat bi moo ko laajoon, moo tax mu koy def. Léegi kon tamit da ngay jàpp ni combat bi mu nekk léegi moom moo laaj muy sosol Ousmane Sonko ak Diomaye, moo tax muy toog di sosol Ousmane Sonko ak Diomaye, parce que combat am loolu la laaj. Bu fekkee lu combat bi laaj rek nga def. Yéen ay vrai doomi araam ngeen, waaw, yéen ay vrai doomi araam ngeen. Mais nag na ngeen xam ne état bi ak lépp lu mënti xew, yéen na ngeen doon dundee bu njëkk dootu leen ko dundee. Parce que yow Cheikh Yérim, ku fi état bu fi mos a jaar ànd nga ak ñoom. Madiambal Diagne, état bu fi mos a jaar ànd na ak ñoom. Mbaam Jaxate, état bu fi mos a jaar ànd nga ak ñoom. Xool leen tey ñi fi nekk di wax, xool leen tey ñi fi nekk ni dañuy opposé wu le président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Amul état bu ñu àndalul, état bu mus a jaar ci Sénégal mu fekk leen fi, ñoom àndu nañu ak état boobu. Tey tamit lu ñu bëggaat mooy teg pression état bi fi nekk ba état boobu woowaat leen, teg leen ci seen wet. Wallaahi kuñ ci woowoon dootoo ko dégg. Kuñ ci woowoon jox la poste de responsabilité, muy Madiambal Diagne ak muy Cheikh Yérim Seck ak muy kenn, wallaahi doo leen dégg. Sénégal ñoru leen, seeni intérêt personnel la ñuy protéger, mais intérêt Sénégal taxu leen a jug. Lijjanti wuñ Sénégal. Ñoom buñ xëyee nañuy am lu ñuy def ci seen poche, parce que bëgguñu réew mi, seen bopp lañ bëgg. Jëmm ji fi nekk nag, bu fekkoon ay sos, fen, yàq der mooy tax du egsi fi mu du egsi fi mu egsi, kon du mus a egsi. Ndax Ousmane Sonko moom lu nekk dégg na. Ousmane Sonko amul lu mu déggul Sénégal. Ëmb na la déggul, ëmb na te dégg na, ëmbal na, parce que góor moom du ëmb, mais mën naa ëmbalaate. Kon dégg na lu ne. Ousmane Sonko amul lu mu déggul ci àdduna. Te pourtant ba ngeen koy waxal wax ju ñaaw ji boobu opposition la nekkoon. Sénégalais yi ne ko yow lañ wóolu, yow lañ yaakaar te yow la ñuy fal. Tey mu nekk premier ministre du Sénégal. Kon seen wax ju ñaaw ji ngeen koy def da koy yokk rek, mais du ko wàññi. Fils de pute yi ngeen doon.
Justice day yéex yooyu. Gaa yaa ngi wax li ñuy wax dëgg-dëgg may wax ji fay nekkul nga naan dëgg-dëgg may ay dóor leen rey, ay dóoreen ñoo leen rey. Ah, kon daal yow Cheikh daal yow daal si gàttal daal, maanaam yow daal xam nga daal booy leen rey. Cheikh Yérim nee na dëgg-dëgg may ñi dee ci xeex bi yëpp amul kenn koo xamante ne dëgg-dëgg may force loolu ñoo la rey. Nee na ay drone ñoo leen rey. Léegi nag léegi li fi nekk maanaam mooy yow moom Cheikh bu la leere leere Yàlla maye nga tànk. Ay waay ji Cheikh, xanaa bi nga ñëw ànd ak sa sogo lii lu mu police nag li mu gën a bëgg mooy dëgg-dëgg may maa fekke. Cheikh nag nee na moom dëgg-dëgg may li mu def xanaa loolu mooy maa fekke mbay.
Yow dëgg-dëgg mbay, gars yi naan xale yi leen rey, yow nga ñëw nga ne drone ñoo rey xale yi. Léegi nag looloo fi nekk. Ay waay Cheikh, may nga tànk lii lu mu. Ay waay ngoone ngoone si la sekk lii lu mu. Procureur moom dëgg-dëgg mbay pis bango Cheikh kay wane wane na piste bi. Ma ne ko dëgg-dëgg mbay yoon ku bëgg justice kay dëgg-dëgg mbay si Cheikh kay tijji tijji na baal mbay. Cheikh wane na yoon wi. Cheikh nag ndeysaan dëgg-dëgg mbay diggante ak gars yi fi newoon, bul fàtte ne àllarba ak alxamis la bis tuxu si diggante bi. Xam naa lay wax, bul expliqué yooyu. Comme moom nee na drone ñoo rey gars yi, dëgg-dëgg mbay Cheikh nag foog nga dem wuyu ji nag gars yi nag nga leeral leen mbiru drone yi, kan moo doon wax drone yi na jóge yooyu, kan moo doon commandité drone yi, ak drone yi fan la jógee, ak drone yi kan ak kan la rey, ak fan la leen rey. Ndax yaa fi wax drone, ça veut dire kon xam nga mbiru drone lu xew. Moo ne dëgg-dëgg mbay ndoom ak petaaw bu génne nga wax nga di nga wax fu kan mooy drone yi ak fu ak drone yi fan ak fan lan doon dem ak lan lan doon dem ak kan moo doon wax dëgg-dëgg mbay pour que drone yi jóg, drone yi doog a jóg. Ma ne bu la expliqué tàll la ba caaka njaay tey.
Yëf yi de xam naa léegi mu leer ci côté APR, parce que Cheikh Yérim Seck, ñépp ñu dee entre 2021 ba 2024, moom kat defal na boppam autopsie ba xam lu leen rey. Nee na manifestants yi ñoo doon reyante seen biir. Képp ku dee, les 83 personnes ñu dee, nee nañ ay manifestants, seen moroom manifestant ñoo leen rey. Te da ko bañ sax ba expliquer nu mu leen reyee. Nee na ay drone lañ yoroon ci kaw. Kon Cheikh Wade bi nga xamante ne dañoo taxaw gis policier bi visé tiire ko mu daanu, nee na ko kat aw drone moo ko rey. Ñi dee Casamance, nee na ay drone ñoo fa nekkoon, manifestant ñoo leen maanaam géré woon, bàyyi leen ci kaw rek ñuy tiire. Du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye de, maanaam justice bi ci boppam moom moo yéex. Dafa am loo xamante ne heure bii waroon na fekk ñu leeral ko boppu Sénégalais yi, ba Sénégalais bu nekk, képp koo xamante ne victime nga ci mbir yi, nga xam ne nii la demee. Mais ñoom dañoo yor xaalis, boole woon nañ. Bu leen yaakaar ne émission bi Sénégal la ko defee de, France la nekk. Ñoom ñu boole def une bande organisée wu pour lan? Pour engager, pour attaquer état bu bees bi. Te bien vrai que xam ngeen nu mu demee, am na ñu nekk seen ginnaaw ñoo xamante ne lu bon rek la ñuy yéene Sénégal. Mais ils ont réussi, ils ont réussi. Macky Sall lu mu bëggoon moom mu ngi koy organiser bu baax a baax a baax, parce que ba léegi mooy ndeyu mbili gi, ba léegi moom mooy ndeyu mbili gi, moom mooy maanaam former ay boy di leen fay pour ñu attaquer état bu bees bi, parce que xam nañ lépp lu xew entre 2021 ba 2024 ci ndoddam lay tegu. Kon donc gars yi, li Waly Diouf Bodiang waxoon rek, nit ki li nga campagne ba ñu gëm la ci loolu, boo ko bëggee wàcc, Sénégalais bi def lay weddi. Il est temps que nag ñu xool mandat d'arrêt yi, bu fekkee dafa jeex ngeen teel ko wax Sénégalais yi, bu fekkee des na ba léegi tamit ngeen jéem a lancer ñi nga xamante ne ñu ngi bitim réew di maanaam di prolifier loo xamante ne xam nañ du dëgg, ay mensonge la, di jéem a manipuler Sénégalais yi. Deele kese dafa métti, rawatina nga deele sa ki nga xam ne moom nga yaakaaroon, aw samba booy jóge fële ne la ay manifestant ñu àndaloon xeex bi ñoo ko rey. Trop c'est trop, la famille. Yaa ngi jëf, bu la neexee nga yokk.
Salaam salaam. Yére mi commencé ti na, xaw ma costume bu bees la solati, xaw ma nu mu demee noonu, parce que kii dama yaakaar ne dafa feebar. Gis ngeen ñii ñoo bëgg yàq Sénégal, billaahi wallaahi, ñii bëgguñu Sénégal, seen intérêt crypto personnel moo leen ñor. Xam nga lim la wax, comme moom xam nañu doon rey booy, maanaam du force de l'ordre yi, moom nañ ko woo mu leeral, comme moom xam na lu bëre. Mais na daal Antoine Diome na song ñoom Sonko def ndànk, ah nangam sangam, moom am na lu mu xam, mais Antoine Diome moo ko gën a maîtriser yi kenn xamul. Comme ñoom ñaar yëpp xam nañu. Cheikh Yérim mi dañ ko war a woo mu ñëw leeral, comme moom xam na ñu rey ak ñu reyul, loolu mooy dëgg. Mais lii yëpp son excellence Diomaye la, parce que moom fàtte na moom tey lu ko fal mooy tey lu patriote doon xeex ba mu falu. Moom bu doon ñëw fii di jaay ay jiboole wala dara, du demee noonu. Xam nga lim la, voilà. Kon moom am na discours yu mu doon tenir, yor bale bi. Bale bi tey xiir la mujjee doon, xiir nu mu tëraat sax, xiiru xam nga na laa ko mën a tuddee, xiiru ngelaw. Ñun soxloo ñu jiboole, na def justice ba pare ñuy door a jiboole ay nit. Te Bassirou Diomaye Faye si boppam mënul jiboole kenn, loolu mooy dëgg, voilà.